Ñëw ci commandant bi nekkoon ci gaal gi. Bi mu liiree leetar gi, daal di mer lool. Néeg bi ma nekkoon, nga xam ne ci biir gaal gi samay bagage ak sama lépp fa lañ nekkoon, ma nekk ci jàmm. Néeg boobu la ñu ma génnee, dugal ma ci néeg boo xam ne dama mel ni néew ci biir, ndax néeg boobu su may julli sax damay taxaw, du ma mën a sëgg. Noonu nag la gaal gi déparé ci bisub samedi, tombeek 2 fan ci weeru rabi saani. Sëriñ bi nee na nag diir boobu ñoo ngi koy ñaawal, di ko kokkali, di ko ree, ba nu mbedd ñu xërtal wenn nag woo xam ne nagu soxor la ngir mu ñëw lor sëriñ bi. Waaye nag nag bi, bi mu buuree ba jëm ci sëriñ bi ngir lor ko, dafa mel ni dafa am boromi laaf lu ñëw rek sëq ko dem ak moom. Kenn xamul ba tey fu nag wi nekk. Noonu ci biir gaal gi sëriñ bi nekk ci benn néeg boo xam ne am na fa ay fan du mën a sëgg, day taxaw rek. Waaye Yàlla tàggatal ko ki nga xam ne mooy borom gaal gi, daal di na ko: "Yow dañ laa tooñ, ni ma la gisee nii defoo dara, gaa yi ñoom ñoo la tooñ." Dal di génne ay bagaasam, yóbbu ko ci néeg bu baax, néeg bu mucc ayib, dal di fa yóbbu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ci biir loolu Yàlla tàggatal na ko benn waxambaane tubaab boo xam ne xale tubaab la, maanaam waxambaane la, waaye dafa ñëw di ko liggéeyal diirub muy nekk ci gaal gi, comme ni ko murit di liggéeyalee. Sëriñ bi nee na bi ñu demee ba àgg Conakry, am na benn waay ju ko fa fekk, waajoo xam ne Mutanasir la ko tuddee, maanaam koo xam ne tubaab bi dañoo lekk xolam ba mu jeex tàkk, dara lu baax du ko def. Waa ji ñëw ci sëriñ bi, daal di na ko: "Téere bi nga yor laa bëgg nga jox ma ko." Boobu sëriñ bi moo ngi yor kaamil. Bi ko sëriñ bi joxee kaamil alxuraan bi, waa ji daal di koy ubbi, daal di yem ci aaya bi: Bismillahi rahmani rahim. Basiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Alladina yattaxiduna alkafirina awliyaa min duni almuminina. Ba ci aaya bu mujj bi muy wax ne: Bismillahi rahmani rahim. Walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. Sadaqa allahu alazim. Sëriñ bi nee na ma xam ne li njëkk ci aaya yi ci kawam la dal moom képp, mu njëkk aaya yi man maa ko moom man képp. Waa jooju nag dafa bokkoon ci ñi daan ñaawal sëriñ bi, di ko saboote. Waaye nag ginnaaw bu jotaay boobu jàllee, benn saalum saalum daal dinay ñëw ci sëriñ bi, fekk ko ci biir gaal gi, daal di koy ziyaara, jox ko àddee ju am solo. Saalum saalum bi ne ko: "Sëriñ bi, damaa dégg ñu ne yaa ngi ñëw ci biir gaal gi ngir jëm Gabon, moo tax ma ne naa ñëw ngir ziyaar si la, nga dénk ma, ñaanal ma." Waaye sëriñ bi nee na ci jëmm jooju ci laa déggee turu Gabon, ci laa xamee ni tam tubaab bi Gabon lañ jëm ak man. Sëriñ bi nee na ma daal di koy ñaanal ba noppi, defal ko ndénkaan yi nga xam ne sàkk na ko ci man. Ma dénk ko ne ko na nga xam ne fépp foo mën a nekk amul benn buur bu fa mën a jëriñ ku dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Te it na nga xam ne xam-xam yépp ñoo ngi dajaloo ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ba sëriñ bi defal ko ci ay bayit, daal di koy jox bayit yooyu. Sëriñ bi nee na nag waa ji daal di sant Yàlla, daal di delluwaat ci bërëb ba mu jógee woon. Sëriñ bi day nettali lu bari ne dafa am benn waay boo xam ne dafa waree woon Conakry, daal di jëm Garambassa. Bi mu agsee ci Garambassa, daal di fekk sëriñ bi ci gaal gi, daal di dugg ci néeg bi, daal di ne tëll rek dugg ci néeg bi, daal di jaar ci turam ne: "Kii di diw?" Sëriñ bi siggi xool ko, mu ne ko: "Dégg naa sama mbokk moo la jàpp lu ànd la fii. Dégg naa sa taalibe yi dañ lay fonk, di la kopp koppal, commencé di saboter sëriñ bi." Waaye sëriñ bi nee na bi ma commencé saboter, ci la gaal gi daal di klaxonné, klaxonné gu fort sax, daal di yuuxu yuuxu gu fort. Waa ji daal di wàcc di xaar klaxonné gi arrêté ngir mu ñëwaat wax ak sëriñ bi. Waaye klaxonné gi dafa continuer ba gaal gi teer, nga xam ne foofu la waa ji war a wàcc. Noonu waa ji daal di wàcc, nga xam ne jotut a wax ak sëriñ bi àggale li mu bëggoon a wax. Xew boobu ci la sëriñ bi woyee bayit yi: Hadiyati safat ladal Konakiri lil Mustafa maahi bila manakiri, barra anillahu ladal Konakiri min kulli jaalibin ila manakiri, asaba annillahu fi Karambasa xablu mubaarisi wa anni xalbasa. Mu ne Yàlla setal na ma ca Konakiri ci bépp gàkk-gàkk boo xam ne dafay tilimal doomu aadama. Yàlla musal na ma ca Karambasa ci waajooju nga xam ne moo doon lewtoo ak man. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na àddiya jooju sëriñ bi wax mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah, mooy saalum saalum boobu. Waaye jubluwu ci ne àddiya ji ko waa ji jox moom lay wax. Àddiya ji mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah googu. Loolu mooy àddiyati safat gi mu wax ci njëlbeenu bayit yi. Ndaw ma it romb nañ fa, waaye ba ñu fa rombee, sëriñ bi nettali na fa xista bu yéeme ci benn karaama goo xam ne feeñ na fa. Ndax nee na damay yëkkati biteelu misk, bëgg koo sotti ci sama yére yi ak sama téere yi nga xam ne moom laa yor, waaye ñu ilham ma ne ma sànnil biteel bi ci ndox mi. Waaye nee na ma sànni biteel bi ci ndox mi ci lu dul may dengi dengi benn yoon. Waaye bi gaal gi teeree, Mbooloom nit daal di ñëw siyaare si ma. Lu ëpp ci mbooloo mi, ku koy ziyaare rek di nga ko jox biteelu misk. Loolu la sëriñ bi di woy ci bayit yi di wax naan: daani rahimu inda daawumi lahu bi ma agna ani tatawumi. Noonu la gaal gi wéyee ba àgg ci réew moomu nga xam ne mooy Gabon. Ba ñu àggee, sëriñ bi daal di wàcc ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville. Libreville nag, wax nañ ne sëriñ bi yàggu fa, ab diir la fa am, ñu daal di koy toxal yóbbu ko ci beneen bërëb. Ku ñuy wax sëriñ Mor Jang Assane nettali na ne bërëb boobu di Libreville, ca lañu jëlee 13 nit ñoo xam ne ay soldaar lañ, daal di leen jox ay fetal ak ki nga xam ne mooy commandant bi leen jiite, daal di jël sëriñ bi takk ko ci garab ba noppi, daal di digal ñi nga xam ne ñooy soldaar yi, di 13 soldaar ak seen commandant bi, ne leen na ngeen dàkk ci cëri sëriñ bi fu ne ngeen tiire fa balu fetal ngir fas ko yéene faat. Waaye bi commandant bi jiite woon arme boobu daal di wàññee, daal di wax ne 5, 4, 3, 2, 1 rek, mbooloo mépp daal di tiire. 13 nit yi nga xam ne soldaar lañ, ñu daal di tiire seeni bali fetal. Pënd bi daal di bari lool, fu ne bal di fa jógee, mu xumb lool. Fekk itam woo nañ mbooloo mi nekkoon ci dëkk ba ngir ñu ñëw seetaan. Waaye bi ñu tiiree ba pënd ba wëri, gis ñu lu dul mbooloo mi doon tiire sëñ bi ñëpp daanu, mel ni bali dafa tourné ci seen kaw. Commandant ba leen jiite woon moo njëkk a daanu, ñoom ñëpp ñu daanu, ku nekk bali fetal yi wër la, fees ci sa yaram yi. Waaye ñu gis sëriñ bi fi mu taxaw, mbooloo mu takk ñoo ko wër, di ay jëmm yoo xam ne dañoo xees ba noppi kaalawu kaala somóor, muy waa ahlu badar yi nga xam ne ñooy protéger sëriñ bi, di ko aar fu mu nekk. Bi mbooloo mi gisee ñooñu nag, ñëpp daal dina fàqe daw tasaaroo ci biir dëkk bi. Noonu la xibaar boobu siiwee woon ci jamono boobu, waaye kilifay dëkk bi daan na tere mbooloo mi ko fekkee woon bu kenn nettali xibaar boobu. Xew-xew boobu nag moo ngi amoo woon ca Gabon, dëkk bu ñuy wax Libreville. Noonu nag la sëriñ bi bindee bayit yi ci xew-xew boobu. Wahabalil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wassalaasa. Beneen bayit bi sëriñ bi ngi ciy wax naan: ajaarani alqahaaru min jumlatil ida wa qaanat humu armaahuhum wal madaafiu. Beneen bayit bi sëriñ bi wax ne: najawtu min fitanil ahdaay is qasaduni bil madaafi turan wa sakaakiini. Bi xew-xew boobu jàllee na, kilifa arme bi daal di woolu sëriñ bi, daal di koy laaj na ko: yow, ndax buñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dañuy ñëw pour jàppale la? Sëriñ bi ne ko: loolu mooy lan? Mu ne ko: li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Suñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dinañ takkatoo ngir jàppale la. Waaye sëriñ bi wan ko ne ko loolu xaw ma ci dara. Sëriñ Madiang Assane nettali na ne ci bërëb boobu la ñu gasee kàmb ba mu xóot, ñu def ci safara, dal di ciy muur dara ci kaw kàmb bi, def ci suuf ba ku fa jaar du xam ndax kàmb nga fi wala déet. Ñu daal di woo sëriñ bi. Bi mu ñëwee ba toll foofu, daal di dugg ci biir kàmb gi. Bi sëriñ bi duggee ci biir, ñu gaawantu suul kàmb gi. Waaye ci biir kàmb gi, bi sëriñ bi tàbbee ci biir, kaaraangeeg Yàlla jiitu ko ci biir, ba tax na lorowul. Kàmb gi dafa mel ni ab néeg ci moom. Pax moomu sëriñ bi duggoon, sëriñ Abdou Lahad Mbacké mos na koo nettali ci ak màggal. Nee na ba ci sëriñ bi duggee, mboolem malawul axlaa ñëw nañ fekk ko fa ngir dimbale ko. Waaye ku ñëw, bu la sëriñ bi laajee ndax da nga cee am ndigalu sa borom, boo ne ko déedéet, mun la dellu ci sa yitte, nga bàyyi ma ak sama borom. Waaye ab diir lañ ci am rek, sëriñ bi gis jëmm ju ne sëq ci ay mbaggam, dal di koy génne yóbbu ko fële, ne ko wéyal nga liggéeyal sa borom. Bi sëriñ bi gestoo jëmm jooju, muy soxna Jaariyatullah di waajuram bu jigéen. Bi soldaar yi ñëwee fekkaat sëriñ bi ci bërëb bi ñu ko tegoon, mu nekk ci jàmm ak salaam, amul benn jafe-jafe. Noonu nag lañ ko toxalee, jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville, yóbbu ko Lambaréné. Lambaréné googu nag sëriñ ba nekk na fa 5 at. Waaye biñ ko yóbboo Lambaréné googu, dañ koo teg ci ron garab goo xam ne dafa jege genn dex, mu nekk àll bu lëndëm boo xam ne ay rabu àll ñoo fa nekk. Waaye la ci tubaab yi jublu woon mooy dañ ko bëggoon a teg foofu ngir boo ko fa rabu àll yi fekkee daal di koy xéwloo rek mu jeex. Loolu la ñu yéene woon, moo tax ñu yóbbu ko Lambaréné, sànni ko ci àll boobu nekk ci wetu dex gi, bàyyi ko fa lu tolloog 5 at. Ba noppi ñu daal di yebal benn inspecteur boo xam ne saa bu xëyee day ñëw di saytu sëriñ bi, di ko xool ba xam moo ngi ci jàmm wala rab yi xewloo nañ ko, wala ndax am na nit kuy ñëw di ko dimbale wala kuy jaxasoo ak moom, ndax loolu lañ daan bañ. Bëgguñu woon kenn fekk ko fi mu nekkoon, bëgguñu woon itam kenn dimbale ko wala kenn di ko jàppale. Fi mu nekk daal, li ñu bëgg mooy moom kese mu nekk fii, kenn du ko fi fekk di ko dimbale. Waaye àll boobu mu nekkoon ca Lambaréné, am na benn dëkk bu sori bu nekk ci wetu àll boobu. Dëkk boobu itam am na benn nappkat bu fa nekkoon boo xam ne daf daan ñëw ci dex googu sëriñ bi nekk di fa napp jën. Waaye sëriñ bi ci àll boobu defar na fa ab mbaar moo xam ne mbaar mu ndaw la rek, mu defar ko fa ngir di fa jaamu Yàlla ak di wéetal borom ci mbaar moomu. Waaye nappkat boobu daf daan ñëw ci sëriñ bi di féexlu ci ron garab gi mu toog di waxtaan ak moom. Yii saa mu toog fa ab diir, yàgg fa lool ngir waxtaan ak moom. Ba mujj gi nappkat bi dafa mujj tabax këram, wut ak kër ci wetu dex googu nga xam ne fi la sëriñ bi nekk. Gouvernement bi nag dañoo saxaloon sëriñ bi weer bu jot ñu jox ko 10 dinaar. 10 dinaar yooyu nag, saa buñ ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi daf koy joxaat ki nga xam ne mooy nappkat bi nekk ci wetam.
Daal di koy joxaat. Benn guddi nag muy taw taw bu métti ànd ak ngelaw lu métti. Taw boobu ak ngelaw loolu dafa mujj daaneel mbaar moom nga xam ne moom la sëriñ bi defaroon ngir dafa jaamu Yàlla. Ba mujj gi sëriñ bi dafa jël sijaada gi daal di koy muur ci kaw téere yi, daal di taxaw ci ron garab gi, uuf téere yi, taxaw ci ron garab gi. Waaye ci guddi googu nappkat bi daal di génn, daal di seen sëriñ bi, am ci moom yërmande ak ñewantal, daal di koy ñëw ne ko: "Tee ngaa ñëw sama kër, am naa fa aw waañ woo xam ne di fa mën a fanaan." Ci noonu sëriñ bi ànd ak moom dem. Ba mu demee, mu indi ko ci waañ wi, ne ko: "Mën ngaa bale fii, teg ci say téere te fanaan fi." Noonu nag la sëriñ bi balee waañ woowu, daal di koy yeesal, teg fa ay téereem, daal di fay fanaan. Ba ñu xëyee, nappkat bi ne ko: "Tee ngaa ñëw ñu dem, ma jàppale la man ak sama soxna ngir ñu defaral la sa mbaar mi." Sëriñ bi ne ko: "Sa soxna jéggal naa ko, yow rek mën ngaa ñëw." Ci noonu nappkat bi daal di ànd ak sëriñ bi, ñu ñëw ngir defar mbaar mi. Bi ñu commencé defar mbaar mi ba di ko yëkkati, ci la inspecteur bi ñëwee, daal di gis nappkat bi, te booba dañ doon bañ kenn ku jaxasoog sëriñ bi wala ku ko jàppale. Noonu la ñu jàppee nappkat boobu, daal di koy tëj atum lëmm. Ci at yooyu sëriñ bi nekk Lambaréné, am na benn commandant bu yees bu fi ñëw. Bi mu ñëwee nag, ñu fal ko mu nekk commandant foofu ci bërëb boobu di Lambaréné. Ci noonu mu daal di wax ne sëriñ bi xaalis bi ñu koy jox mu di ko sànni ak di ko maye, xam naa ne dafa tuuti ci moom, léegi nañ ko ko dajaleel ba mu mat at ñu jox ko ko. Ci noonu commandant bi dajaleel sëriñ bi 10 dërëm yi ba mu mat at, mu def ko ci mbuus, daal di koy andi sëriñ bi. Waaye bi mu ñëwee ba jox ko sëriñ bi, joxe nu ñàkk teggin, daal di koy sànni. Sëriñ bi daal di jëlaat xaalis bi, daal di koy sànniwaat. Bi ñu ko ko sànnee ak doole, xaalis bi daal di dal ci jëwu commandant bi ba jëbi toj, daal di nàcc. Commandant bi daal di for xaalis bi ba noppi, daal di jóg, gis ni jëbi di nàccee, mu daal di plainte sëriñ bi, daal di koy porte plainte. Ci biir xew-xew boobu ci la sëriñ bi bindee bayit yi: Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini, yaddi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Bi waa ji pelante sëriñ bi ba ñu woolu ko, bi sëriñ bi demee ci atte boobu ñu koy atte, ñu xaar waa ji, waa ji mel ni ku sànku, kenn gisatu ko. Ci noonu ñu daal di laaj ci avocat waa ji, waa ji avocat am daal di teew. Bi ñu laajtee avocat sëriñ bi, ñu ne moom amul avocat. Ci noonu benn waaye daal di jug, daal di ne: "Bàyyi man ma plaidel ko, nekk avocat am." Ci la ne: "Man de li ma jaaxal mooy jàngu leen fenn ci atte koo xam ne dañ koy jox xaalis muy xuloo ki koy jox xaalis ba xaañante di ci am. Li ma xam kay mooy koo xam ne da ngay fayee ko sa xaalis di ci xuloo, waaye ñu lay fay xaalis ba noppi ngay xuloo, loolu moo amul fenn." Ci noonu nag la waa ji fexe ba convaincre ñi nga xam ne ñooy juge yi doon atte. Noonu lañu yàqee atte bi, sëriñ bi am ndam ci kaw waa ji, daal di delluwaat ci bërëb boobu mu nekkoon ci àll boobu nga xam ne moo nekk ci wetu dex gi. Ginnaaw atte boobu nag, commandant bu ñu fal ca dëkk ba ngir mu nekk koo xam ne dafay nekk commandant ca dëkk ba, day daal di bañ, ndax kenn ñemeetul sëriñ bi. Noonu nag benn commandant boo xam ne nit ku ñuul la daal di wax ne: "Man ñeme naa ko, jox leen ma ay mbiram. Koo xam ne Sénégal la dëkk, ne maak moom ñoo bokk réew, fal leen ma ci dëkk bi, dinaa lijjanti ay mbiram." Kooku nag bi ñu ko falee, sëriñ bi wax na ne kooku at yooyu mu fa nekk yëpp, mu fa des yëpp, lu bon lu nekk def na ko sëriñ bi, di ko mettital, di xorñañal sëriñ bi, lépp lu xam ne lu sëriñ bi di bañ la mu koy def ci kanamam. Daan na fob sax jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen ñuy sëy ci kanamu sëriñ bi ngir naqaral ko ak mettital ko. Commandant boobu lépp loo xalaat ci lu ñaaw rek def na ko sëriñ bi. Daan na ko roseloo ay garab, di ko defloo ay dër, di ko liggéeyloo liggéey yu métti, ba noppi boole ci léeg-léeg sax mu jël sàngara sotti ko sëriñ bi. Lépp loo xam ne bu ko defee sëriñ bi mu naqari ko rek, daan na ko def moom commandant boobu. Ci ron garab googu sëriñ bi nekkoon ak xew-xew yooyu daan fa am, ci la sëriñ bi bindee bayit yi: Baayaxtahu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawlil fajara. Mu ne jaayante nag sunu borom ci géej gi ci ron garab googu, te boobu géej gaa ngi duusu, ay kàccoor rek wër ma. Jëlee nañ ci nappkat boobu nga xam ne moom la sëriñ bi nekkaloon ci bërëb boobu te ñu jàppoon ko tëj ko lu tolloog at. Moom nappkat boobu wax na ne sëriñ bi diirub muy nekk ci àll boobu ci Lambaréné, mosu koo gis mu yor kurus. Maanaam la muy def daal mooy da koy gis muy bind wala muy jàng alxuraan wala muy julli, waaye mosu koo gis benn yoon mu yor kurus ci bërëb boobu nga xam ne moom mooy Lambaréné, ci àll boobu mu nekkoon doon liggéeyal boromam ci ron garab googu. Noonu nag la ñu toxalee sëriñ bi, jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Lambaréné, yóbbu ko foofu nga xam ne mooy Mayombe. Mayombe nag sëriñ bi nekk na fa 2 at. Ginnaaw bu mu amee ci bërëb boobu di Lambaréné 5 at, ci lañ ko yóbboo Mayombe. Yàlla ñu Yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim, bàyyi ak Cheikh Salihu Mbacke borom Xelkom. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné lu jiitu ngeen di seetaan vidéo bi, ngeen bës cloche de notification bi pour ngeen mën a jot vidéo yi jamono bu wàccee.
Noonu la ñu yóbboo sëriñ bi Maayomba, mu am fa 2 at. Diirub 2 at yooyu nag ñu tumuraankel ko fa lool moom sëriñ bi. Ci Maayomba googu am na benn tubaab bu soxor bu ne kii moom bàyyi leen maag moom, comme yéen mënu leen ci moom dara, man dinaa ko lijjanti. Daal di jël sëriñ bi boole ko Sàmba Lawbe, dugal leen ci genn gaal, yóbbu leen ba ci benn île boo xam ne ndox kese moo fa nekk, amoo fenn foo mën a jaar ngir ñëw. Mu sànni leen ca île boobu ba noppi daal di dem. Île boobu nag wax nañ ne Wiir Wiir la tudd. Bërëb la boo xam ne mu nga nekk ca Maayomba, waaye bërëb la boo xam ne ndox kese moo ko wër, maanaam benn montagne la boo xam ne ndox kese moo ko wër. Ay jinne ak i rab nekk fa ak i seytaane. Yenn waxtu yi dañuy génn, képp ku fa nekk ñu lor la. La ko jiitu woon, yóbbu woon nañ fa ay nit ñu baax, ay jëmm yoo xam ne foofu lañ leen sànkee ci bërëb boobu di Wiir Wiir. Sëriñ bi nag mook Sàmba Lawbe lañ jëlee ndoor ca Jolof, ndax ñoo bokk benn atte bu tubaab bi teg seen kaw. Waaye sëriñ bi ak Sàmba Lawbe dajewuñu ci benn bërëb diiru tubaab bi di ànd ak sëriñ bi. Dañuy jiwaatloo ba ñu yóbboo sëriñ bi fii, yóbbu Sàmba fa ca des. Waaye ci Wiir Wiir googu fa la sëriñ bi ak Sàmba Lawbe dajee. Sëriñ bi julli na fa ñaari ràkka yoo xam ne diirub 2 waxtu ci la ko jullee, mu nekk ñaari ràkka yu gudd lool.
Jullit yi, mbokki talube yi, daaray internat Serigne Mohamed Sène nekk ci Dakar, Tivaouane Peulh, cité Namora, di daara ji nga xam ne yar ak jàngale mooy li ko ñor, di daara joo xam ne nee naa la ku fa yóbbu sa doom doo ko réccu, ndax jàngale mu set, yar xale yi yar yu ànd ak teggin, foofee rek ngeen ko mën a amee. Yéen way juru ndongo yi, yéen parents d'élèves yi, daw leen gaaw. Yéen ñi nga xam ne seeni doom da ngeen bëgg ñu jàng-jàng mu set loolu te am qualité, man ngeen dem jokkoo ak waa daara yi Cheikh Mohamed Sène. Am nañu internat, am nañu externat, am nañu demi pension, maanaam xale bi nga xam ne da nga bëgg mu féete ci daara ji, wala muy jàng di wàcc di ñibbi, mbaa sax mu yendu ba ngoon jot mu dem ñibbi, lépp mën naa nekk. Dañuy jël góor, dañuy jël jigéen. Ki nga xam ne daa jàngee feneen ñëw bëgg faa eggalee, mën nañu ko àggaleel am njàngam ba mu mucc ayib. Lépp nag ci njiital Serigne Ngagne Faye, Serigne daara, di jàngal xale yi, di leen yar, waaye di leen teete ca anam yi mu gënee. Yéen parents d'élèves yi, yéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo toll ci wàllu vacances, daw leen gaaw ngeen def seeni inscription, ngeen bind seeni xale ñu dem jàng ci daara Cheikh Mohamed Sène, di internat bi nga xam ne yar gone ak jàngal ko rek mooy li ko ñor. Mi ngi ci Dakar, Tivaouane Peulh, Namora. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ak i leerlu, mën ngaa woote ci 77 554 65 wala 76 428 09 34. Daara Cheikh Mohamed Sène pour la mémorisation des Saint Coran, l'éducation islamique, benn xale dutul jàmbat ñàkk a jàng. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo.